Mbokk yi, tey laay soog a gis sëriñ bu takk kurusu jamaa. Kii li mu takk nii jamaa la, sëtub sëñ Sidi Mokhtar Mbàkke la. Jàpp naa ne baatin ba mu ko doon wax, ñu bëree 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 bëri xam ñu woon li Yàlla def ci moom. Mais tey màggalam gi bi mu jàllee Mbàkke Kajoor, ñu bëri xamaan nañ li suñu borom def ci moom. Muy jëmm joo xamante ni ba muy def ay karaama, yaakaar naa loolu à l'époque la. Bëri na sëriñ soo xamante ni tëkku woon na leen, ba mu leen tëkkoo la ñu fi jógee. Sëñ bi, tey dañu waxtaane lu bëree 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 bëri. Ren Mbàkke Kajoor gis nañ màggal gi, nga yëkkati ay millions yu bëree bëree bëri def ko ci. Sëriñ Cheikh Bara Gaydel, lañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaane li xew. Am na nag loo war a adressé jëmale ko ci réewum Sénégal.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa llahu mu'mina alqitaala wa kaana laahu qawiyyan hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin, amin yaa rabbi jaay seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñ borom yokk leen, tas ci barkeem. Di ñaan mbokk Sénégal ak waa biti réew, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alaaji dégg daay sëñ Madoune.
Sëñ bi, ñu waxtaanee lu bëree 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 bëri. Li nga takk nii kurusu jamaa la, mais sëñ bi, tey bala ma laa dugal fenn, dama lay dugal ci li sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké bàyyi ci yow. Dama dégg ñu naan sëti sëñ Sidi Mokhtar Mbacké yëpp yaa ci ëpp baatin. Sëtam yi feeñ ci internet bi yëpp, li nga yor ci xeetu secret yoruñ ko, ndax yaa nekkoon ak sa maam, sa maam lu ëpp yow la ko bàyyil. Nga ne ma man taal nit ci wàllum alal dama ko man, waaye bala maa taal nit dama lay seetal ba noppi.
Xam nga alaaj dégg, boo nee sët sëñ Sidi Mokhtar yaa ci ëpp baatin, day mel ni ñi des ñoo am baatin. Dama ne la.
Waaw.
Boo nee sët sëñ Sidi Mokhtar yëpp yaa ci ëpp baatin, day mel ni xale dañoo am baatin. Ca baatin.
Waaw.
Bu fekkee dañu la ca maam sa da koy donn. Barkeb Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké maa ko donn ci baatin. Wax Yàlla nangu léegi. Nga am soxla mu dugg sama noppi mu faju léegi. Man maa ko donn sama maam Cheikh Sidi Mokhtar. Nee naa la janax da nga koy yéegal ba ci kaw quatrième étage ba cinquième, sixième. Nga bàyyi ko mu daanu gas dem yoonam. Da ko doon ci ay maamam. Tëkkut tul defut da ko doon ci ay maamam rek. Kon boo may tëkkalee gone yi, waxoon naa la gone yi dana gisati.
Waaye parce que ñu bëri dafa mel ne fay nga leen.
Ndax gone yi gisati nga leen?
Allahu akbar.
Waxoon naa la fas gi ko ci bàyyiwu di tuumaal sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Ak noo ci mën na bokkee, bis dana ñëw gis ko. Waliyu kenn du ko neenal.
Da nga xeex ak ñoom ci baatin kon.
Wali non, sëñ bi ci boppam mooy xeex, sëñ bi ci boppam moo leen yemale fa mu ne. Sëñ baa ngi fi de. Demul fenn, waliyu kenn du ko neenal. Lépp luy waay di wax ci waliyu na leer. Cheikh Sidi, rawatina sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. Kenn du ko neenal. Ci laa doon fas geeg nangam nangam doon, waxoon naa la ko de. Nee naa lu dëgg mën naa yàgg waaye durul yegg, wax olof na daa xóot. Lu dëgg mën naa yàgg waaye durul yegg fa mu jëm. Lu mu yàgg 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 dana feeñ.
Sëñ bi, tey bala ma laa dugal fenn, damay njëkkee ak yow ci bouteille bi nga xam liggéey nga ko, mu nekk bouteille cosaan. Nga ne lii day dindi rab, day dindi gàllankoor, day dindi ay yàqu-yàqu yu nekk ci doomu aadama. Sëñ bi, tey bouteille bi laa bëgg ñu tàmbalee ko.
Butéel yi ma commencé liggéey dafa yàggut. Ndax kenn ku nekk gis na fan yi jàll. Li ko dalee ci bopp yi metti, rawatina jigéen ñi. Dangay ni koo xam dañu la boppam day metti ci guddi, mu xëy ñu tàggee ko. Nga gis koo xam dañu la biiram day metti ci guddi, xëy ñu tàggee ko. Dafa bari lool jamono toll nii. Li ko waral mooy ay mbir yu nekk ci doomu aadama yi. Loolu nag bitel bii, li muy ndaw ndaw ndaw, nit ki bu xëyee di ko laal, balaa tëdd laal ko, wàllum bopp bi metti, biir bi metti ak bépp jàngoro bu nekk ci moom, suñ boom da koy faxas ba mu set wecc wecc. Moom bitel bii li muy faj, day faj 70 jàngoro ak lu topp, da koy faj. Moom bitel bii da nga koy nekkul lu ñuy naan, nekkul dara. Da ngay xëy laal ko, bala ngay tëdd nga laal ko, ba yow nga laal ko, mu jeex tàkk. Lépp lu nekkoon ci yow wala def def bu nit war a jaay ci réew, waaw, diw lay doon. Waaw, lu ñu diwoo la nga dem si yoon. Benn bitel bi nga ci jël, du ñaar du ñett.
Benn butéel bii rek mën na faj rab ba mu wér.
Mën na faj rab ba mu wér ak noo rab bi mën na duggee ci àddina.
Sëñ Bara, dama dégg ñu ne yaa ngi liggéey ci noob loo xamante nii ni mu gaawee, man gisuma sëriñ bu liggéeyee noob bu gaawee nii, parce que dafa am ñett ñu ma woo ne ma man nooblu naa ci sëriñ si ba demoon ba découragé, mais keroog bu ma jotee sëñ Bara mu liggéey li muy liggéey, ci la suñuy jabar yi ñëwaatee jox ñu boppam, gën ñoo bëgg, lànk ne du tasat, du ñaan baat, boole góor ak jigéen.
Xam nga dama laa waxoon ci ginnaaw ne la nit ñi bëgguñ kuy wax xam-xam. Bëgguñ nit borom baatin. Ku leen fen lañ bëgg. Nit ñi.
Waaw.
Kuy waxee xam-xam ak mbiri baatin, seen yoon nekku ci. Ñoom ku leen di nax ak fen moom loolu leen intéressé. Te man doxuma ci yooyu. Nee naa la nopp dama koy def. Waaye ci lu leer ci laa koy teg. Sama nopp mënut a passé 48 heures. Dinaa ko def ci ak fas. Dinaa ko def ci jaaro. Dinaa ko def ci ñaari juróom. Nopp gën a efficace ci àddina. Ci gën a gaaw. Ndax da nga koy def léegi gis ko léegi. Ci ñaari juróom lañ koy def.
Ñaari juróom.
Juróom yi dafa am juróom bu góor ak bu jigéen. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Juróom xaalis la, xaalis juróom.
Xaalis juróom.
Dafa am bu góor, am bu jigéen. Am na juróom boo xamante ni boo ko gisee, bu fekkee jigéen la, mooy am ñaari càq yi mel saaru garab. Mel li ma saaru xar genn. Boobu mooy bu jigéen bi. Bu góor bi moom ngay wut, nga am loo ci liggéey dëppale ko. Nopp googu mooy nopp goo xamante nit ki boo ko defalee, balaa ma 30 minutes, dan la woon la sama aajo faju na.
Numéro yooyu affiché mooy numéro.
Toj la.
Allahu akbar.
Waaw, nopp gu dul toj googu.
Numéro yooyu mooy numéro sëñ Cheikh Bara Gaydel di sëtub sëñ Sidi Muxtaar Mbacke. Sëñ bi, dama gis ren sa màggal gi Mbacke Kajoor, tant yi fees na yëpp, macha Allah. Mais dama seetlu ne sa tant mbooloo ma fa nekkoon nekkul ci benn tant, mais ma gis jànkat yi ak géwél yi topp la di la way naan la yaay borom fas gi. Kon loolu day firndeel ne sa maam Cheikh Sidi Muxtaar Mbacke fas gi yow la ko joxoon. Sëñ bi, nga ne fas gi ku ko jël mën ngaa sëy lu yàgg yàgg te doo daanu.
Xam nga fas gi li ci por li ci li ci li ci li tax firnde bi am. Xam nga sama tànn bi ren Mbàkke Kajoor, ay doomi sëñ Sidi Muxtaar ña nga fa woon. Ay sëtam ña nga fa woon. Muy góor muy jigéen. Dafa am loo xam ne man maa tërbi sama maam Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke. Sol daali kawas doxoo moom ba daal di dagg. Ñu naan ki sëtam la wala du sëtam. Fekk boo am na lu ma doon wut. Sëñ bi daa ma woo, daan waxtaan ak man. Wax naa ne fas gi bi ma koy jox, booba nekkagul xalifa sëñ Tuubaa, loolu na leer. Fas gi bi ma koy jox, xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké la. Ca guy mbind sama waajur wu góor yónni ma café ca Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Takkusaan, loolu leer de. Mu laaj ma njàng alxuraan fa mu toll. Ma ne ko njàng mi mokk na, mu ne ma tali ma raxmaan te bu ci boole fa bi ay dafa am loo xam ne ma fekkee.
Dëgg la. Si baat da ko xam.
Gars yi audit ma fekke lañ bëgg de, ma fekke. Man lu ma wax dama cay jaaraat na ma ko waxee woon. Sama maam am lu ma tariloo muy fa bi ay gaw. Tari ma raxmaan te bu ci boole fa bi ay. Ma am lu ma wax ci fas gi. Fas gi nee naa li muy faj, néew kattan moo ci gën a tuuti. Képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga am problème mu sëy, sa néegu sëy, jëlu ngeen naan sungu jëlu def, takkal fas gi. Képp Yàlla doon nga am diggu li metti, war a paralysé, war a lekk gu bon, takkal fas gi, takkale ko ak moom. 7 ans maa ngi joxe fas gi di ay résultat ci fas gi du jeex, lu ma ci mën di defar du taxaw. Bu dëgg neexee rek, fas gi lay ma defar ci àddina, xëy defar ci 20 balaa jënd bee soo du taxaw, waaw.
Kon fas gi lu am solo la, sëriñ Cheikh Bara Gaydel. Sëñ bi, dégg naa alal ak wërsëg moom ni la ci Yàlla jaglelee ak may secret ba yow yaa ko yore.
Nee naa la nit bala moo mën a ñaanal kenn, am na xaalis wala amul xaalis, laaj ko ba xam ndax moom lan la def kër baayam wala lan la defal boppam. Damay dégg ci sama idole, waxtaankat bu mag, doomu sëñ Fallu, sëñ Rafaay, sëñ Rafaay Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla yàggal moom te ànd ak wér. Damay dégg mu wax lu am solo. Sëñ Rafaay damay faral di dégg mu naan may doomi diw wala doomi diw jàng ne loolu aw xas la.
Dëgg la, ci lu wér.
Aw xas la. Da ngay fexe ba def la fa sa baay def wala nga defee la fa sa maam def. Maam nit da ngay fexe ba doon diw. Ba la diw jaarlee fa la war a jaaree, yar la ci lislaam, jàngal la, ngay góor Yàlla, waratoo nangu nit la seen ma di la taggee say maam wala di la taggee keneen. Fexeel ba yow nga jëf lu la mën a taggee. Man coono laa nekk, xonq naa waaye du ma liir.
Dëgg la, ba ñu sox bali.
Fi la ma fekk ndax teel a jaaxaluma.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
30 ans ci laa tabax juma, tabax ci daara alxuraan.
Allahu akbar.
Lépp lu ni ko baax di am ci àddina am naa ko.
Allahu akbar.
Bërki démb laa doon jëri sama gerte gi yóbbu ko ca kër ga ak ngooñ maag lépp ak ñebeeg dugub. Loolu la asigor di def bay dundee ca loolu ci laa nekk.
Ci lu wér.
Nee naa la jaaru bii, képp ku Yàlla dogal nga yor place, nekk sën wala nga lijjanti kayit mu të, takkal jaaro Cheikh Bara Gaydel bi. Dootuma ci nekk di wax ba sama baat bi di ngale ngale. Képp ko soxla nga woo ma téléphone, ma leer la ni muy demee yëpp.
Tey ñu waxtaanee leen loo xamante ni lu am solo la, sëñ bi. Garab yi nag faa ñu dugg ci. Am na garab boobu bokkut ak fas gi, boobu da nga koy naan di sëy, boobu bëgg naa nga ñëw ci.
Gis nga garab bii. Nee naa la bu jeexee da nga koy wut si waat. Du garab gu ñu yor, du garab gi faj, loolu na leer. Day jeex nga dem wutiwaat ko. Bu bëggee kattan gu dul dakk ba ilaa yawmi diine abadan, looy gën di nekk mag di gën di am kattan, takkal fasuk Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke gi, loolu na leer. Mais bu fekkee daa bëgg sëy, takk léegi nga naan ko léegi, gis ko léegi. Sëy li ngay sëy mu jeex, mu jeex nga di wutiwaat ko, jëlal sunguf bi, loolu na leer.
Leer naa ji. Hémorroïde ak ndoxum sit tamit gis naa ne yaa ngi koy faj, mais balaa boobu sëñ bi, yokk awra. Awra dégg naa da nga koy yokk mu tàlli rëy ba pare dëgër.
Rawatina jamono sedd nag, xam nga sedd ak tàngaay dafa bokkut. Tàngaay looy ñàkk si di gën di bàyyee ko. Xam nga nit ñi nag dañoo war a xam ni gis nga boo ñaxee, bala nga koy xam ngay entraîné. Looy gën di tàng si di gën di bàyyi, ngay gën am force. Sedd nag looy gën di sedd sa yaram wi di gën di fasu. Dégg nga, si di gën di formé wu, nga xam ne yow daanaka doo mën lu bari. Moo tax ma ne la képp koo xamante ni sa awra dafa gàtt wala mu sew ba nga xeeb sa bopp, jëlal produit bi, 3 jours laa la may. 3 jours laa la may nga taqale ko wàllum awra bu gàtt ak bu sew, loolu na leer bii.
Bu dee li nga xamante ni moom mooy faj hémorroïde ak ndoxum sit tamit nag?
Garab gi, xam nga garab yi, garab gi lépp lu xeetu wàllum ndoxu siti, hémorroïde, estomac, diabète. Gis nga li mu tuut tuut tuut, da koy faj ba mu jeex takk. Hémorroïde, ndoxu siti, diabète ak estomac. Garab bi boo ko jëlee, balaa am une semaine nga tàqale ko wàllu jàngoro yooyu.
Lu am solo la te lu yéeme la, sëñ bi. Jàpp naa ne am na loolu faaw ñu waxtaanee tamit, muy kaaraange lu mën a aar doomu aadama.
Ndomba milliardaire gi, xam nga ñi koy laaj fan yi daa bari. Ñi may woo di ma laaj ndomba milliardaire gi, ma ne damaa nekkoon ci tool yi, ci wàllu mbay mi. Ndax ay tool kenn du ko bay ba nëga ni nga ko fay bàyyi di nekk ci leneen. Mënoo xëy di jàkkaarloo ay toni gerte, nekk ci yeneen yoo xamante ni daanaka moom. Moo tax ndomba milliardaire gi am na. Képp ku ko soxla mi ngi fi. Nee naa la ndomba gi képp ko takk set gaw lay am. Ñetti sangaay. Képp ku say mbokk xeeb ngi alal jo amut, wala alal jo amoon ñàkk ko ba tax nit ñi wan la ginnaaw, looloo xew ci jamono. Nga am ñu ànd yow, nga ñàkk ñu bala bool ci di la yàq. Képp koo xamante loolu arrivé na la, takkal ndomba gi. Yàlla dana dégg nga alal judul jeex ci ñi la daan yàq dootu leen mën a gis ndax dootuñu am accès ci yow.
Sëñ Bara, bala ngaa tàggatoo dañuy teg tuuti ci la xewoon ca Mbàkke Kajoor, muy sa bis bi ngay woote, muy màggalu Mbàkke Kajoor. Teg tuuti ci bis bi, Sénégalais yi tamit noosoo ko gis sa taalibe yi niñ la taxawoo ak sa taalibe yi niñ jàppee sa bis bi ak sa taalibe yi bi nga dugg see ci baas bi, kontaante gi ñu kontaante ak mbégte mi ñu bég, xam ne gis nañ ki ñu jébbalu ci moom àdduna ak àllaaxira. Kon ñu seetaan loolu soo ko tëj émission bi.
Soxna May sa waajur waa jigéen ju mën góor, soxna May Mbàkke jigéen ju mën góor, soxna May Mbàkke jigéen ju mën góor, soxna May Mbàkke jigéen ju mën góor, May Mbàkke boo ko séenee sa xel dem ci Seex Sidi Muxtaar, soxna May Alaaji Baara ko mu Seex Sidi Muxtaar. Ku sopp Sëriñ Bara jógal taxaw ca kaw. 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 Bara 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 bara, yow de kenn nga.
Eh Cheikh Cheikh Dia. Ndax Cheikh Bara mi yaakaar na moom.
Sëñ bi, yaakaar naa image yooyu ñu seetaan, xol yëpp seddati na ci li xewoon ci màggalu Mbàkke Kajoor gi ren bi taalibe yi ñëwee, ñi nekk ci waañ, ñi nekk ci matt mi, ñi nekk ci baas bi, mais rawatina tànt bi nga dugg see, ñu gis mbégte mi taalibe yi àndal bi sat bi way. Yaakaar naa ñëpp seen xol yi sedd. Lii tamit bëggoon naa tamit nga tàggatoo ko, mais dégg naa fan yi da ngay faj dof.
Xam nga, boo nee fan yi day mel ni lu ma doog a xewal la. Sama waajuru góor.
Waaw.
Secret bi ci moom laa ko jëlee. Jëlu ma ko sama maam sëñ Sidi Moxtaar de. Sama waajuru góor laa jëlee secret boobu. Da nga daan takk nit.
Waaw.
Ko xam si buy ñëw fukki ponkal mën nañu ko jàppoo. Boo ko jubee mun leen bàyyi leen ko mu ñëw. Secret boobu maa ko yor. Damay ñaanal nag koo xamante ni wax dëgg Yàlla. Taalib Sëñ Saaliw la. Yàgg nañu ko gis muy def lu baax ci réew mi nag. Di ko wax it.
Waaw.
Ndax benn yoon la ma si dama jaay tur bi nag, ndax man Yàlla def na man du ma jëw, du ma fen, doo ma Yàlla. Xam nga ku ñu wax Mara Niass, dama koo dégg ci benn vidéo, ma yërëm ko lool nag. Benn yoon lañ mas a gisee nag ci àddina. Benn yoon. Kër Maam Cheikh Fall mu invité ñu reer. Bi ko jarbaatam mel ne kii sët Sëñ Sidi Moxtaar dafa wàccoon fi mu toog, toog ci suuf. Ak taalib mënut a passé loolu. Ñu lal napp. Ñu war cee bokk di lekk, mu lem napp bi. Daal ne dama bokk sët Sëñ Sidi Moxtaar am napp mu nekk ci kaw, ma nekk ci kaw napp bi dana mu lem ko. Loolu mënut a passé ak taalibe. Da ko ñaan Yàlla suñ borom daal li ko arrivé, Yàlla mi ko teg Yàlla na ko teggil. Bu fekkee ne dafa am ñu koy topp di ko fexel, man ñooñu lay jàmbarloo waaye du pour ñoom. Na dalal xelam nag. Na Sénégal yi xam ni balaa mat 4 jours dañ gisaat Mara Niass ci terrain bi. Incha allahu rabbi. Te lépp maa koy def, maa koy def.
Ñu bàyyi la ko nga tàggatoo.
Maa ngi sant ñëpp. Sant mbokk taalib yi nag, rawatina mbokk taalib yi nekk biti réew. Mbàkke Kajoor gi taxawaay nañ taxawaay bu rafet. Suñ dégg.
Waaw.
Sama benn xarit.
Waaw.
Bu nekk France. Ñu koy wax Fallu.
Waaw.
Sag màggal Tuubaa da yónnee ñaari nag. Sag Mbàkke Kajoor mu yónnee ñaari nag. Maa ngi koy sant di ko gërëm ak soxnaam soxna Fatou Ba. Wasalaam. Ñu ko def nag bari na. Waaye moom.
Waaw.
Santam spécial dama koy beral.
Serigne Cheikh Bara Gaydel la ñu fekk si woon tey, doon def ak moom waxtaan ngir leeral, waaye waxtaan woo xamante ni lu jëm ci réew mi la ak li nga xamante ni moo nekk ci Sénégal, waaye rawatina bisu boppam boobu nga xamante ni mooy màggalu Mbàkke Kajoor gi, mu doon ci taxawal bis boobu di ci sargal Sëñ Tuubaa, di ci sargal maamam Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbàkke rëkk de, Yàlla Yàlla suñu borom yokk ay leeram, waaye di ci sargal maamam Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.